Ñu dem ci waa APR, ginnaaw bi nga xam ni daal nee nañu lii nga xam ni moom la FMI di def daal di wëndeelu ci dëkk bi ak def ab communication, loolu manipulation nguuru gi la. Ndax bu njëkk FMI da daan def ab liggéeyam rek ni mott dem yoonam, waaye ñoom bëgg nañoo toog ak FMI daal di koy wax seen position ci rapport yi nga xam ne moom la Cour des comptes joxe. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Yàq di nëbb li ngeen di yàq. FMI waxu ko, ñoom biñ ko waxee dañ leen weddi. Ñoom nag ñu bëgg indi FMI teg mel ni FMI moo ñu nar a àtte ci loolu. Moo tax man musumaa gis ku ñëw chef de mission FMI bu ñëw Sénégal, buñ la yóbboo Soleil nga wax nangul nañ leen ko, ndax Soleil moom seen yëfu bopp la, yëfu état la. Mais bare yóbbu la ci télé privé ngay mbel-mbel foofu, mel ni dañuy wut ñoom face à nos arguments.
Ñoom yóbbuwuñ leen de. Waa TFM ñoom ñoo
Face à nos arguments. Waa ma ni
TFM ñoo décroché
Ba tey gis nga Gemaye tëbul suba rek ne TFM nangul naa leen li mu musul nangul kenn.
Dañ ko démarché.
Ba anu lu xew? Waa ñu démarché, yàgg nañ ko démarché. Lu tax bi yoon mu nangu? Parce que nguur gi mooy bëgg a wut koo xam ni moo ñuy layal suñu diggante, di ko bugte nag ci Pierre Gemayel.
Mais man su ma amoon le filon, damay démarché Gemayel, j'ai envie de
comprendre. Doo ko musa am. Dañ ko préparé lu yàgg. Xam nga pour lan? Parce que wax bi dafa tar, wax bi dafa dar tar suñu diggante ak ñoom. Ñu dem ba wax leen naka la ñu weddee rapport Cour des comptes bi, ba ñoom ñu sës, amatuñu lu ñuy wax. Ñu teg nag seen bopp ci plaidoirie yi FMI. Si c'est ça, le résultat est maigre, parce que FMI waxu fi dara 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 loo xam ni daf ñuy àtteeg ñoom. Gemayel lu mu wax nee na: je fais un constat. Le constat, c'est à partir de ce que la Cour des comptes a écrit. Te loolu c'est normal. Léegi nag, est-ce que loolu am na wala amul? Loolu beneen problème la. Bu delloo conseil d'administration FMI, dina indi constat yi mu relevé fii ci mission am Sénégal, ñu càmbar ko, waxtaane ko, soog a génne.
Mais man xam lan moom ma jaaxal, maître.
seen communiqué Officiel. Gis nga dette buñ koy calculer, dette extérieure moom la ñu gën a jàpp ci li bokk ci déficit bi. Dette intérieure naam dañ koy retracé, ñoom retracé nañ ko. Te gis nga rapport Cour des comptes mosoon na fi am ba nga xam ne bu dee 800 000, 800 000 laa wax de, waxuma 1 million, waxuma 1 milliard, astama 4000 milliards. Ñoom dañ koy retracé, mais 800 000 a ngi nii, kenn xamul fu mu jaar. Léegi ñoom bu fekkee ni FMI moom may naa la ko, xëy na xamuñu, mais Cour des comptes ñoom xam nañu. Ana lu leen di jombal fii ba duñu xam? Donc dette extérieure bi, dette extérieure lay doon, mooy lu ñu ameel bitim réew. Dette intérieure bi, dette intérieure lay doon, bien que dette intérieure bi dañ si dugal ay secteur parapublic ñi nga xam ni c'est des entités autonomes qui se gèrent de façon autonome. Seen dette mënul bokk ci dettu état seen.
Mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, gërëm Assane Ndiaye, Assane Hayo lañ koy wax, ma nga ca Italie, ñu ngi koy ziar baax a baax, ma ngay seetaan, moom day seetaan di partager. Kon boog yéen ñiy seetaan di 12 000 yu teg yi wala 13 000 yi, kenn ku ci nekk rek bu fekkee mën nga ko, ñi seetaanul télé, jëlal lien bi rek nga di koy def ci sa statut, du wàññi dara incha allah. Aïssata de moom jàpp na ni daal wëndeelu gi FMI di wëndeelu loolu daawul am, dañ daan dem seen liggéey rek dem seen yoon. Moo tax ñooy bëgg nañoo toog ak FMI daal jox ko seen xalaat ci lii nga xam ne mooy rapport yi Cour des comptes wax, mu jàpp ni daal ay falsification la.
Waaw, am na solo son bu Aïssata li mu wax dëgg la.
Dëgg la. Bismillah.
Ndax Cour des comptes, yow xam nga ne ñu bëri dañu yaakaaram sax ay chiffres lañ. Ndekete ay nit lañ. Ñu bëri xamuñu woon ñoom ñi ngi ñëw si dëkk bi.
Cour des comptes.
Waaw.
Cour des comptes.
Waaw.
Wala FMI.
Ñi ñëw ni laa wax.
Ñi ñëw du FMI, FMI ngi ci dëkk bi. Cour des comptes. FMI, Cour des comptes ñu ngi ci dëkk bi, FMI ngay wax yow.
Tubaab bii ñëw fa mu bokk.
Waa ñooñu du Cour des comptes, FMI la. FMI.
Ñoom lay waxal nii.
Waaw.
Voilà, dama ne ñii muy waxal nii. Pour man doonuñu woon sax ay kii ak yooyu, ay ñuy ñëw fii ak yooyu. Ndekete ñi ngi fiy ñëw di signer, di ñu joxub xaalis, ñu leen di accompagner, ñu ñibbiwaat. Ñu xamal leen ni leen ñii ay kaw kaw lañ rek, duñ leen bu kenn wax ak ñoom, bul wàcce sa bopp. Boo ñëwee waxtaanal ak ñun ministres yi, noppi demaat sa yoon. Bu kenn sib. Comprendre?
Waaw.
Ñoom ndekete yàgg nañ fee ñëw di def seeni mbir, di yolleeku, di ñibbi.
Waaw.
Ñu aj leen ba nga xamante ni kenn du leen gis. Léegi nag kii bi mu ñëwee gisee ak président Bassirou, président Bassirou ko Sénégal yi, bu fekkee am nga loo ci leeral, demal sun télé yi nga leeral leen ko.
Waaw, neen télé yaa ngoog.
Télé yaa ngi noonu, demal nga leeral leen. Te ñii buñ daan leeral dara dañuy dem foofa leerali ko fa. Bu dee fii duñ wax dara, dañuy bàyyi mu sedd. Mais président Bassirou dañ leen demal télé yaa ngi noonu nga leeral, moom it mu ñëw toog leeral. Lii tax nag ma xam ne ñii nga xam ne mooy gouvernement bi ñoo toog ci dëgg. Mooy Aïssata bi mu génnee ni mu communiqué moo tax ma xam ne gouvernement bi ñoo toog ci dëgg.
Aïssata nu mu communiqué?
Ni mu waroon a communiqué. Daa waroon ni ñaw dañ fi doon nekk di def ay nangam, mais gis nga li leen waa ji wax, yamale na leen démb, nee na leen jox nañ leen lii, jox nañ leen lii, nee na li ngeen wax ci chiffre wër nangam nangam. Mais bi mu ñëwee mer rek Si laa xam ne amut la ko neex si génn gi nga xamante ni kii génn na ko, ndax xamal na ko ne ko loolu musta am di génn di dem si télé yi di leeral askan wi. Sénégal yi waruñoo xam.
Waaw, nee daawuñu lambar lambar.
Waaw, nee na Sénégal yi Waaw, nee na nag Sénégal yi waruñoo xam dara.
loolu manipulation nguur gi la wax ni moom la.
Bi ñëwee Ah, daawuñu wax ñee ñoom biñ fi nekk.
loolu yaa ko interprété.
C'est vrai, li mu wax loolu lay firi.
Waaw, ñoom biñ fi nekkee.
Lu tax nga bëgg koo firee noonu?
Waaw.
Loolu lay firi.
Waaw, xam naa kay, mais dama ne lu tax bëgg koo firee noonu?
Ah, noonu laa ko gisee.
Moom lay firi.
Non, lu tax ngeen bëgg koo firi kay laay laaj.
Ah, Sénégal yi waruñoo xam ndax bañ fay nekk.
Te gis nga de Saa bi ngeen bokkee Angleterre nee na loolu lay firi. Génnal ci angale Assane. Léegi nag Assane bu duggaatee feneen na ko firee noonu de. Ah, dama lay wax rek de.
Lii mu wax moom fi mu toll nii.
Ah.
Lii mu wax noonu lay firi.
Déew ni fi mu toll nii.
Waaw.
Fi mu toll nii naa ciy boole fi mu toll.
Takk na masque de.
Non, damay ragal bu jéggi jël naan saa yi dafa koo nag.
Ah, kon daa sooy bu.
Maanaam kon waru woon da liñ dégg ci wax ji daal mooy dañu gars yi dañ daal ñëw di yolleeku. Ñii biñ ñëwee rek dañ ñi leen bu leen yem ci enquête, mais dugg leen ci dëkk bi.
Leeral leen lu ngeen gis, lu ngeen gis rek leeral leen. Xool leen télé bu leen neex, bu leen dem sax RTS bu leen neexee, ndax bu ngeen demee RTS day naan ñun ñoo ko organisé. Xool leen beneen télé bu leen neex ngeen dem fa, ngeen leeral askan wi nañ xam. Loolu nag wax dëgg Yàlla wàcce niveau bi la ba si Sénégal yi la yónni ñu xam ñun ñëpp leer na joxe hélas.
FMI yow da ngaa yaakaar ne ay big lañ.
Ay man damaa yaakaar ay chiffres la.
Xamoon ay nit lañ.
Non, damaa yaakaar da ngay waxtaan ak ñoom pour ay chiffres rek.
D'accord, ñoom nag neen dañuy toog ak ñoom de.
Ñan?
Dañoo bëgg a toog ak ñoom.
Toog ak ñoom baa duñ leen tëjlu. Joxe hélas.
Ah, lu ñu leen tëj la?
Non, joxe hélas rek.
Macha Allah Ndiogo. Aïssata de moom wax dëgg Yàlla ku jàngoon ku xam droit la. Moom la ko Sénégal yi bàkkee ñu ne ko xam droit la, waaye des fois daal bu waxee da nga naan borom xam-xam bi ñu xamoon mu daan taxaw ci baar bi di wala mu daan taxaw di wax ay kii daal moom dalay réer. Nee na nag bëgg nañoo toog waa FMI ngir manipulation bii nguur gi nekkee nii ci chiffre Cour des comptes yi ñu leeral ko. Waaye
Non, loolu wax la rek pour créer waatal la beneen yoon pour nga jéem a semer doute ci yow. Ñi biñ ñëwee li ñu wax dafa leer, comprendre nga ñëw ne lu leer li lu tax ñuy leeral. Waaye da moom mi jóg da ngay santé, da ngay war a xam lan moo tax mu jóg. Dafa jóg ngir li leer. Buggut mu leer, léegi mu ñëw pour lëndëmal.
Li leer bëggul mu leer.
Maanaam waaw, moom dafa jóg parce que leer gee ko naqari.
Luy loolu?
Déggoo lim la wax, nee na la FMI ñëw nañ, communiqué nañ li ñu wax, comprendre nga? Di génn di wax, maanaam di yoole, maanaam ñoom li mu ko tuddee daanaka yoole la quoi. Maanaam FMI dafa génn di yoole. Yoole gii ñuy yoole gouvernement bee leen di manipuler. Léegi xam nga dañ doon wax ne gouvernement bi ñooy manipuler
chiffre yi.
Gouvernement bi kon ay nañ. Manipuler nañ Cour des comptes. Ñoom loolu lañ wax ne dafa manipuler Cour des comptes. Gouvernement bi mooy manipuler lii, gouvernement bi mooy manipuler. Léegi nag gouvernement bi mi ngi manipuler FMI. Loolu lañ bëgg a wax de. Maanaam li ñu def ni yëpp communiqué. Mu ñëw daa dee wax ne gouvernement bi lii mu def ñoom ñoo ko def. Léegi mu daa dee ñëw moom Aïssata daal di wax ne danañ bëgg a toog, bëgg nañoo toog ak waa FMI.
Mais bul fàtte ne kii wax nekkoon na fi ministre de la justice.
Waaw, moo tax. Mu ne bëgg nañoo toog ak waa FMI pour wax. Ñan ñooy toog ak waa FMI?
Ñoom APR.
Ñoom ñii ñan?
APR.
APR ñan?
Alaaji APR.
APR daanaka daa amati. APR di
Ah, APR yow gisoo mbooloo ma demoon sëñ Mountakha tey moom mi ngi nii. Ña nga assemblée.
Loolu APR la. Ay waa PDS ak ñëpp a dajaloo di dem nga naan APR. APR amatul. APR tas na. Yaa ngi dégg?
APR amatul.
Déedéet, amatul.
Fu ñu jëlee député?
Amatul.
Fu ñu jëlee député?
Ah.
Fu ñu jëlee?
Aïssata, il faut nga xam ne Aïssata jógam bii mu jóg, jóg la boo xamante ni moom it pour gën a fës ci yëf yi, pour ubbi benn marché la de.
Marché bi lan?
Avocat, parce que xam na ni poursuite yi dina am.
Aïssata nekkatul ci yooyu nag alaaji.
Ah, nekkatul ci la.
Rob bi sumi na ko bu yàgg.
Summi na, danañ ko boole ci kii de.
Dañ ko boole ci avocat yi.
Waaw, dana ci bokk de.
Aïssata alaaji kañ la gëjee plaider? Aïssata sumi rob bu yàgg.
Waay waay, dana ci bokk. Mi ngi jaayu fi mu toll nii Aïssata. Aïssata li muy def nii ci jaayu la nekk de.
Même amnistie bi ci assemblée ñu ko gën a porté ci la bokk.
Ci jaayu la ne. Maanaam dafa xam na ni affaire yi fi mu toll nii Aïssata moo la gën a bëgg amnistie beeg yi yëpp am gars yi pour.
Yaa ngi tasati kër jàmbur gi de.
Client lay wër de. Pour Yàlla client lay wër.
Gisoo ko ni muy kiyee.
Alaaji dafa aay ci tas.
Non, client lay wut. Xam nga.
Client.
Waaw. Ñoom ñii ñëpp tey ma wax la leen waa APR yi, billaay ñoom ñii ñëpp xam nañ ni lii am. Ñu ci bari ñoom ñii ñëpp ñu ci bari yëguñu woon yëf yi bi muy am ni mu amee. Xamuñ ci dara. Yaag ñoom a ci yem. Ñi ngi ciy soog ne rel di soog a xam yëf yi. Bu ñu toogee bu écran yi poussé bu ñuy waxtaan seeni waxtaan. Saa yi gars yi waa ji bett nañ ko lépp def na ko. Waaw saa yi fu mu dugal xaalis yooyu mooy wax fu xaalis bi war a ne. Saa yow xam nga ci dara de. Non nu ma mën a def ba waaye xool saa yi xool nañ nuñ ci mën a amee sunu fi mu toll nii xaalis bi ñu wax nii ku ne ngi xool nu mu ci war a mën a mosee. Kaa yooyu tamit nag son yi bu nag bul nelaw. Billaay. Li FMI wax nii nga defe ne yéen ñëpp a bokk gis gi xam nga am na kuy toog di déglu ci rajo. Defe naa ne mës nga koo indi sax. Am na koo xam ne mi ngi toog di déglu ñi réer le.
Waaw.
Buñ paree ñi réer le moom mu woo leen. Ne leen man de yor kii boobu de man maa ko kii waaye boo ma envoyé naa nga ma dugalal la ko ci kii bi loolu nga envoyé ko mu dugal ci poosam moom day seet ku réer le mu jariñuwaat ci yow.
Waaw moom day xëy déglu kii yëglekaay yi ci rajo yi.
Waaw.
Yéen yëglekaay bu jàll mu jël numéro boo borom ne ko for naa affaire bi.
For naa ko.
Yónnee ma ma yónnee la.
Waaw. Loolu mooy yi nga xamante ni bi mooy li am.
Waaw, nit ñi
Yow nga defee ne fi mu toll nii tey ni nit ñi di waxee nii naan 4 mille 255 milliards.
milliards.
Nga defee ne fi mu toll nii yow ni nga joxee xibaar bi nii daan ni non lii gars yi nan lañ mën a def am na koo xam ni loolu ci la bëgg a mosi xaalis boobu. Yaa ngi dégg? Ci la bëgg a dem mosi ji ni lii nan laa mën a def ba mos ci. Loolu ñu loolu nag mën naa tudd ku ne.
Mais kii mos
mën na nekk politicien mos déedéet.
Xool si gars yi
Barke Yàlla soxla.
La jëm si de wër na Yàlla si ñu chroniqueur rek journaliste yi politiciens yi taxuñu Yéen taxuñu koo jóg.
Waaw bàyyi ko. Waaw bàyyi ko mu continuer rek.
Journaliste yi chroniqueur yi wallaahi si la jëm. Saa bu ne nii baaraam bi rek xamal ne mi ngi suñu kaw.
Déedéet waaw mais bàyyi ko.
Waaw Yàlla baax
mais yéen ñu jub ngeen rek. Xam ngeen jub ngeen.
Waaw.
Aja bàyyi ko mu dem kon aja ñëwal.
Yàlla baax na.
Loolu.
Ñëwal.
Fi mu toll nii mën naa tudd ku ne. Mën naa tudd politicien, mën naa tudd avocat, mën naa tudd chroniqueur, mën naa nekk journaliste. Ku ne yaa ngi taxaw fixé ni lee dinaa ci ñam.
Mais Aïssata mos na ba pare soxlawul li.
Non non ba
Aïssata kañ la takkoon ndombal tànk daa soxla yi.
Xam nga nag sooy ba nag.
Aïssata soxlaatu li Alaaji.
Sooy bi ki la ëpp xaalis la gën a bëgg xaalis parce que da la ko gën a xam.
Da koo xam.
Da koo xam daa xam li mu man.
Mais dama jàpp
ak boo ko ñàkkee li ngay ñàkk da koo xam.
Pour man soxlaa
Moo tax loo ci yor du doy. Am na ñoo xamante ni bi fii lañ doon toog naan non man bu ma amee salaire 150 000 rek moo amul benn problème. Bu ñu amee 150 000 daan ne bu amoon nag 300, boo amee 300 ne bu amoon 400, bu amoon 400, bu amoon 1 million boo ko amee ne bu ma amoon deux
Da ngay gën a sonn lu mu gën a dem da ngay gën a sonn.
Doo doyal.
Day toll.
Waaw saa yu kii rek mbir mi day gën a
Benn waa nee ma milliardaires yi ñoo la gën a sonn.
Yaa ngi dégg bu 500 francs wat doon fii boo deful ndànk ngeen dóorante ay kurpañ.
Ah dëgg de.
Donc boo yeboo nga xam ne fi mu toll nii tey loolu noonu xaalis la boo xamante ni bii tey tegu na. Léegi nag am na ñu bari ñu ngi fëgg bunt bi di xool fu yëf yi ne. Léegi nag ci biir loolu jaayu day am.
D'accord.
Nit ku ne di nga gisaat ñeneen ñoo xam ni yeneen avocat di dañ génnaat commencé di défendre di kii, mais c'est parce que dañoo bëgg a xool yëf yi fu mu ne, parce que dañoo bëgg a mos.
D'accord.
Parce que loolu dafa bari.
Macha Allah.
Ku ci nekk ak li nga ci jublu.
Macha Allah.
Waaw léegi nag nga gis tamit copain Assane da nga gis leen ci plateau yi ñu commencé soppi discours.
Aywa.
Di loolu di orienté parce que dañoo bëgg a mos yi ci yëf yi.
Jërëjëf.